Léegi nag laaj ñetteel bi mooy, laaju ñaareel bi mooy diggante shariatul mutaara ak aqiqatul munawwara. Noonu la ko bindee, diggante shariatul mutaara ak aqiqatul munawwara. Maanaam kon li mu bëggoon a wax mooy lan moo tàggale diggante shariatul mutaara ak aqiqatul munawwara. Maanaam noonu la ko waroon a laaje. Tontu jooju ñëw na ci biir li ma doon wax, ndax jëf yi suufiyanke yi dañ koo xaaj ñetti xaaj. Jëf yi suufiyanke yi dañ koo xaaj ñetti xaaj, ni nga xam ne Yàlla dafa xaaj nit ñetti xaaj. Nit dafa am jëmm, am xol, am ruux. Nit dafa am jëmm, dafa am xol, dafa am ruux. Diine itam dafa am islaam, dafa am imaan, dafa am ihsaan. Mu mel ni kon islaam moo di jëmm, liimaan moo di xol, ihsaan moo di ruuxu. Bu fekkonte ni diine dama ko samp mu nekk ak nit. Léegi nag sufiyanke yi daal di xaaj jëf yi, def leen ñetti xaaj. Bii ñu tudde ko amalu sharia, bii ñu tudde ko amalu tariqa, bii ñu tudde ko amalul xaqiqa. Amalu sharia mooy jëfi sharia, amalu tariqa mooy jëfi tariqa, amalul aqiqa mooy jëfi aqiqa. Mu ñu dellu ko firi ne amalu shariati nag mooy amalul islaam, kon arkaanul islam dugg na, mooy njëkk. Amalu tariqati nag mooy amalul imaan, kon arkaanul imaan dugg na. Amalul aqiqati nag mooy amalul ihsaan. Kon sharia mooy islam, tariqa moo di imaan, tasawuf moo di ihsaan, aqiqa moo di lisaan. Ba léegi ñu dellu ko tekki ne bu la neexee nga tudde ko amalul ibada te mooy sharia, wa amalul abudiya te moo di iman, wa amalul abuda maanaam alxuriya te moo di al ihsaan. Wala boog nga wax ko amalu ahlil bidaaya. Amalu ahlil bidaaya mooy ñi door a tàmbali, te mooy xaalal arabu aman, xaalatil arabu amanna xul lam tu'minu walakin xulu aslamna. Aslamna jooju mooy islam, te moo di amalu ahlil bidaaya. Wa amalu ahlil wasat moo di wala may dxil uman fi xulubikum, te ñi toq ci ñi toll ci maqaamam iman ñoo nekk ci amalu ahlil wasat. Wa amalu ahli niaya, te amalu ahli niaya mooy ñi nga xam ne egg nañ ci maqaamam lexsaan, te moo di sufiyanke ya, moo di ñu wéetal Yàlla te boole wuñ ko ak leneen. Ñu dellu wéy firi ko ne sharia fa shariatu an taabudahu, wa tariqatu an taqsidahu yaani bil ibadati, wal haqiqatu an tashhadahu fil ibadati. Iyyaka na'budu mooy sharia, wa iyyaka nasta'inu mooy haqiqa. Léegi mu ne fa shariatu, sharia an taabudahu mooy nga jaamu ko, mënoo jaamu Yàlla nag ci lu dul arkaanul islam. Wa tariqatu, tariqa nag an taqsidahu mooy nga jublu ko ca jaamu ga, te mënoo jaamuloo gëmut, kon xasdu googu mooy imaanu billah. Wala haqiqatu an tashhadahu, maanaam dëgg dëgg xaqiqa nag mooy nga gis ko ca biir jaamu ga, te loolu mooy in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Bu la neexee nga tekkee ko amalu shari, nga sharia nga tekkee ko islaau zawahiri, aqiqa nga tekkee ko islaau damairi, maanaam tariqa nga tekkee ko islaau damairi, aqiqa nga tekkee ko islaau sarairi. Islam moo di sharia, sharia moo di al amalu bil arkaan, al amalu bil arkaan mooy islaau zawahiri, defar bitti bi, defar jëmm ji ci bitti. Tariqa mooy islaau damairi te moo di iman. Xaqiqa mooy islaau sarairi te mooy faru gane. Xul yasalunaka ani ruu'i xuli ruu'u min amri rabbi. Kon arruu ci boppam sirrun laa yufsha. Kon léegi amalu sarairi mooy amalul arwaa'i, te loola moo di tasawuf, te moo di ihsaan. Léegi nag mu ne nag islaau zawairi ji nga xam ne mooy islaul jawair ci yetti yëf lay amee: tawba, taqwa, istiqaama. Tuub, teet, jub. Loolu mooy maye islaau maanaam zawahiri, te moo di sharia. Léegi nag islaul qulub moom it, te moo di islaul damairi, day am bi salaasati umurin, ci ñetti mbir.
Ixlaas, sidq, tumanina. Soo amul ixlaas, amoo sidq, amoo tumanina, sak iman du mat, du mën a mat. Léegi nag mu dem ci ihsaan, te moo di islaahu sarair yi. Mu ne islaahu sarair yi itam ci ñetti yëf lay doone: muraqaba, mushaahada, maarifa. Loolu moo di prix mi ngay laaj. Lu njëkk li te moo di islaahu zawairi, yaa ngi koy defee ci ijtinaabu nawaahi, bàyyi liñ tere, ak imtisaalul awaamiri, def liñ digal. Loolu moo lay may islaahu zawairi. Léegi islaahu damairi yaa ngi koy amee ci taxliya min arrasaili wa taxliya bi anwaa'il fadaili, taqalikoo ak lépp lu ñaaw te moo di négatif yi. Taxliya bi anwaa'il fadaili moo di nga taqoog lépp lu di ay ngëneel te moo di positif yi. Taxliya nag moom la suufiyanke yi di defee ci istixfaar. Taxliya moom la ñuy defee ci salaatu ala nabi. Tasfiya moom la ñuy defee ci laa ilaha illallah. Loolu mooy cosaani wirdi yi ngay dégg. Mënuma kaa wax ba mu jeex ndax nee naa la tasawuf moom wax ko mënu fee xej ba mu jeex, waaye loolu defe naa ne war nga cee mën a xame lan moo nekk taqaloo diggante sharia ak tarixa ak xaqiqa. Yooyu itam ci gàttal foofu laa ci yem. Su ma dellu siwaatee ma dem ci arkaanu tasawuf bi ngay laaj. Léegi nag li dox ci diggante salafiyanke yi ak sufiyanke yi ñaari tomb la. Ndaxam suñu baay bu baax ba, boroom xam-xam ba, Sëriñ Sam Mbay daana ko wax, waaye nag da ko daan wax noonu ci mbëmbëstal, waaye firi ko mu leer daawu ko def. Saaba yi bi ñuy dugg ci lislaam dañoo nekk maanaam islaam dafa nekk ñaari jëmm ñoo ciy dugg yu bokkul aw duggiin. Kii moo ci wax ci baati sufiyanke nag laa leen koy wax, su ma noppee dinaa ko leeral ci yeneen baati ci des. Kii dañ koy wax majsuubu saalik, kii ñu di ko wax saalikul majsuub. Majsuubu saalik ni ma la ko mën a waxee mooy ki gëm ba noppi door a laaj, kooku mooy majsuubu saalik. Keneen ki ci des mooy ki nga xam ne dafa laaj ba xam, seet seetantal, càmbar ba noppi door a gëm, kooku moo di saalikul majsuub. Léegi nag saaba yépp ay majsuubu saalik lañ, ndax Abdullah ibnu Abbas da wax ne taallamna al iman qabla an taallamna al quran, moo di gëm nanu yàlla ak yenent bi ba noppi door di jàng alquran ak hadiis ak sharia. Ñooñu ñooy majsuubu saalik. Loolu moom la ñuy wax cëbbëx ci Bàmba ji, comme ni ko wolof yi waxee, ni ko murit yi waxee, seen baat yooyu ay baat di sufiyanke la, maanaam tëmbaxal ba noppi door a laaj. Waaye bu dee koo gis rek tëmbax, da nga tëmbax ci nit fekk yéefar la, jëmul fa yàlla jëm de. Nit dina egg ci maqaama moo xam ne da ngay tëmbax, da ngay gëm door a laaj. Waaye nag loolu ay benn nit lay doon ci 100 at yu nekk. Bari na ku koy tuddoo nag, te boo gëmee door a laaj, boo laajee da nga weddi, maa nga dugg ci kéefar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ñi ko toppoon ñëpp ay majsuubu saalik lañu, dañ koo gëm ci ashadu an laa ilaaha illallaah, gëm ko ci ashadu anna muhammadan rasulullah, ba noppi door ak di seeti nag lii araam naag, lii dagan naag, lii lañ koy defee nii. Loolu moo di majsuubu saalik. Saalikul majsuub nag mooy ko dale ci alifun baa un taa un saawun, jàng ba noppi, jàng farata, jàng sunna, jàng li def noonu nag jëm nag ca ngëm, kooku mooy saalikul majsuub. Léegi nag salafiyuune yi ay majsuubu saalik lañ, sufiyanke yi ay saalikul majsuub lañ. Loolu mooy suñu problème. Salafiya bi moom dafa dikk rek ne yàlla direct ak yonent direct, mu jeex tàkk, jaaruma ci ay maqaamaata ki axwaala ki jàll jàllaana ki dëgg duggaan ak du ma ko def. Léegi daal yàllaa fi nekk, taw fa ak Muhammad jeex na, keneen ku ñëwut maag yow dañuy bokk ci rang gi, waaye jiitalu ma kenn. Kooku moo di ab salafiyanke. Mën naa nekk, waaye nag ku jàng doo nga ko mën, ku jàngut mënu ko, te ñëpp ñu jàngit mënuñu ko. Soo demee ba mel ni Muhammad Ahmad nag, nga xam ne dajal nga sharia, moom mën ngaa nekk ab salafiyanke, ndax lépp looy def di nga xam àtte bi yàlla door ko def, lépp looy bàyyi di nga xam àtte bi yàlla door ko bàyyi. Ku mel ni man nag nga xam ne sama xam-xam tax foofu mu jàng da xawma dara, man moom damay mën a fekk ci nga xam ma laaj leen di topp ci ñoom. Kon man ab saalikul majsuub laa mën a doon, waaye mënu ko maa doon ab majsuubu saalik. Ki dem nag ba xam ne fii la du dëppi laajaati fu mu, waaye ki xamut fu mu tey laaj moom ku mu gis da koy wóolu, waaye ki egg ba xam ne fii la moom du dëppi laajaati feneen, day continuer. Salafi yanke bi moom dafa ko teg ci xaala laa u kaala rasulu, mu jeex tàkk, fa la yem. Kooku majsuubu saalik la. Saalikul majsuub nag moom fu nekk lay jaar yi. Imaam Junaydi nee na, imaam kii Saasali nee na, imaam kii, maanaam ci ay sukkandikukaay lay jaar Waaye nag fa kii nekk fa lay mujj. Waaye nag aw yoon wu sori la, waaye nag mooy gën a mokkal diine ji, ndax ni mu koy fi ñu koy jaarale moom la. Boo déggee ñuy wax naan min atabahuru fi ilmi shariati ma ilmi haqiqati min qabli riyadati isirtiyadun ma al irshadi qabla uma min jalibati suqururin ma saqawati. Képp koo gis mu ferenk laaya ki kaalaam di wootee taalibi te mënut a xàmmee farata Yàlla, farata ak sunna ci lislaam, na la wóor ne kooka yoonu safara la aw, te ku ko topp safara nga jëm. Da ngay xam sharia ba eggal, am aqiqa, xam jàng aqiqa ba noppi ngay door a def riyaadaat di ci jëmale ay nit ak tarbi ay dongo. Léegi nag loolu xewi na. Léegi moom da nga yor sa kurus rek di ko ci koccal ba yàgg nga ne fanaa una. Bala maa jeexal dinaa leen wax fan la fanaa u toll ci tasawuf, nga xam ne ñu ko wax ñëpp xamuñ ci dara. Léegi nag ñoo bokk lenn lu ñuy woote, waaye dañoo bokkut fu ñu ko jaaree, loolu kese la. Ki nga xam ne moo jël yoonu tasawuf nag, dinaa dugg ak yow ci maqaamaat yooyu nga may laaj, waaye nag boo eggalee ci junneeli maqaama ba, di nga gis ne di nga egg ci li nga xam ne moo di tawhid, te tawhid jooju moom la salafi yanke yi di, moom la salafi yanke yi di woote. Sufi yanke bi moom daa aw yoon wa jëm tawhid, salafi yanke bi nag daa tëb rek ne ca tawhid ja cëpp. Maanaam dama la koy misaal, ku jaar ci escalier jëm ci 12e étage ak ku jaar ci ascenseur. Ki jaar ci ascenseur xam na étage bu mujj ba, mën na koo nettali, moo gën a gaaw a egg de. Waaye li ko dale ci rez-de-chaussée ba foofa lu mu fa waxu dëgg ndax jaaru fa. Kii jàdd nag par escalier, di jàdd par escalier ba egg ca kaw, moom bu eggee dina xam la fa kaw, waaye mën naa déparé ci suuf di ko nettali ba ca kaw. Suufiyanke bi nag noonu la def, dafa jaare ci escalier di ko di rampe par rampe di noppalu, di rampe par rampe di noppalu, di rampe par rampe di noppalu ba egg ca 12e étage. Salafi yanke bi nag dafa ñëw rek jël ascenseur ne pir dem ca bu njëkk ba mujj ba. Ba mujj ba nag mooy taw it, te moom la ñëpp di ut. Kon ki koy ut te amagu ko, ak ki ko am te xamu ko, ak ki ko am te xam ko, seen xuloo war naa mën a ñàkk. Waaw, ki egg da boo eggee geesu seen ko eggut, nee ko waaxu sil, waaye bul nekk di dàggasanteeg moom, ndax mën nga ko yàqal ak dox te kon du egsi. Waaye nag bari waa na koo xam ne foog na ne egg na te tàmbaleegut. Yal na Yàlla teg nu ci njub, teg nu ci sellal. Léegi loolu laa le woon, dinaa ko leeral ci diggante suufi yanke bi ak salafi yanke bi, li leen warale. Épisode bu njëkk ba moo di cëslaayu tasawuf, moo di al ihsaan, te al ihsaan ci diine la bokk. Léegi nag la lay xamal ne al ihsaan ci diine la bokk, te ci faratay diine sax la bokk, ba waaja laajee ba dem, yonent bi daf ne haza Jibril ataakum yuallimukum diinukum. Kooku Jibril la, dafa ñëwoon di leen xamal seen diine. Kon ki eggul ci maqaamam ihsaan diine matul, ki dajalewul maqaamaatul iman diine matul, ki dajalewul maqaamaatul islam diine matul. Salafi bi day wax ne ihsaan mooy nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Léegi suufiyanke bi ne tasawuf mooy nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Waaye soo xoolee ñoom ñaar, li waa ji tuddee ihsaan loolu la suufiyanke bi tuddee tasawuf. Kon kay xanaa jëmm juñ wutal ñaari tur la, waaye la leen tax a jóg lenn la. Loolu mooy cëslaayu tasawuf ci alquran ak sunna. Léegi nag ma dikk ci sa laaju ñaareel. Waaw, beneen laaj bi ci des nag mooy arkaanu tasawuf wa usuluhu. Waaye nag arkaan ak usul dañoo niroo ci ni ñu koy tekkee, waaye bokkuñu. Ndax usulu tasawuf am nañu ko def juróom, usulu tasawuf am nañu ko def juróom-ñeent. Waaye ñi ko def juróom-ñeent nag lañ tudd ca juróom-ñeenteel ba ka ca kee da koo indiwul, waaye la ca ëpp solo la indi, bàyyi la ca des. Arkaan yi nag, arkaanu bayti jamii il xawmi arbaatun bi ayu asasu bunyaanul wilayati sumtun wa juun tawilun ba'dahu saarun wa uslatun an suyuxin bil ishaaraati. Loolu mooy arkaan ya. Maanaam bu fekkonte ni néegu wilaaya dañ koy tabax, ponk ya koy tabax ñeent la: noppi, xiif bu gudd, noppi ak xiif bu gudd, ak nangoo yeewu, ak nangoo wéet te am sëriñ bu lay womat. Loolu mooy sumtun wa juun tawilun ba'dahu saarun wa uslatun an suyuxin bil ishaaraat. Loolu mooy arkaan yi nga xam ne arkaanul buyuti ahli tasawuf la. Léegi nag usul yi ci laay ñëw. Usul yi am na nu ko Sëriñ Tuubaa waxee, waaye moom daf koo def ba muy juróom-ñeent. Waaye usul yi nga xam ne nag moom moo munta ñàkk juróom rek la. Benn bu njëkk ba moo di taqwa fi sirri wal alaniya, ragal Yàlla ci nëbbu ak feeñ. Te ragal Yàlla ci nëbbu ak feeñ yaa ngi koy amee ci alwara wal istiqaamatu. Waaw, teet ak jub ci ngay amee ragal Yàlla ci nëbbu ak feeñ.
Ñaar bu mooy ittibaau sunnati, topp sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, minal aqwaali wal afaali. Ñaareelu ponk baa ngoogu. Loolu itam yaa ngi koy amee ci alxifsu wa usnul xuluq, nangoo wattu jikko yonent bi te di ko jëfe, rafetal ko, ci nga koy amee. Waaye nag loolu pour mu am da ngay am, maanaam loolu pour mu am da ngay def al ifsu wa usnul xuluq. Juróom ñetteelu ponk bi moo di al iraadu. Al iraadu anil xalqi nag mooy dëddu nit ñi jublu Yàlla. Loolu itam yaa ngi koy amee ci doylu ak wékk sa bopp ci Yàlla, alxanaatu wa tafwiidu ci nga koy amee. Mu des juróomeel ba, te moo di arrujuu ilallahi fi sarra'i wa darra'i, dellu ci Yàlla moo fafiru ilallahi inni lakum minhu nasirun mubin, waxoon naa leen ko. Dellu ci Yàlla ci jafeñal ak dellu ci Yàlla ci jàppandal. Te loolu itam mi ngi amee ci shukru fi sarra'i wal iltijaawu ilayhi fi darra'i. Léegi nga daal di koy sant ci boo amee yombal, te nga daal di wéeru ci moom su jafeñal dikkee. Loolu nag lenn lu ci nekk mën nañ caa indi laaya, waaye loolu moo tax ma wax la ne tasawuf mu ne su cee def débat boo xam ne wenn waxtu lañ koy def. Loo xam ne am njàngam ëpp na 3 at, mu ne su ko wax, mu ne su ko wax ci benn heure. Mbaa ka ngay layool dina la yey, ndax dalil yam lay laaj yëpp doo ko mën a indi. Léegi nag boo demee ci Serigne Touba ni mu waxee ci usulu tasawuf, dafa wax ne fali tasawufu usulun tuxrafu tisata ashyaa la daaman yaarifu. Tasawuf daal ay usulam yenti mbir la ca ña ko xam. Awalu atalaasumul kitaabi wa sunnatul muxtaari si sawaabi. Njël beenu ponki tasawuf moo di nga taqu alquran, lu mu sant nga def, lu mu tere nga ba te jëmm Yàlla tax. La ca topp sunnatul muxtaari si sawaabi, nga daal di topp ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon suuf yanke buy mooy sunna du suuf yanke, ab tappalekat la. Wa tarkul ahwaay wa tarkul bida'i kasaaka tabjilu shuyuxil xusha'i. Léegi wa tarkul ahwaay, nga bañ a topp, nga bañ a topp sa bànneex. Wa tarkul bida'i, lépp luy bidaa nga bàyyi ko te dem ci sunna. Kasaaka naka noonu tabjilu shuyuxil xusha'i, nit ñu ragal Yàlla ñi nga xam ne ay nit Yàlla lañ, nga daal leen di màggal, ndax man aada li waliyan kat faqad asantu bil harb. Kon suñu wàllu mbax am na dalil. La ca topp mooy ruyatu axsaarin li kulli xalqi, maanaam nit koo gis mu nekk ci nag sadul noonu, nga wutal ko ngant te bañ koo ŋàññ, nga wutal ko ngant. Idaamatul wirdi li waj il aqi. Léegi na nga saxal wird foo tollu te jëmi Yàlla tax. Wird mooy turu Yàlla yooyu, wala jàngal xon, wala julli, wala lu mën a doon. Léegi nag am na ñoo xam ne nee na ñuy yomb yomb yi nga bàyyi ko te dem ci jafeñ-jafeñ yi. Loolu bokk na ci, te mooy taraku jumlati ruxas. Nee na wax léegi nag imam Saruxi nee na inna asil usulu yufuutu man dayya ul wusulu. Képp koo xam ne kii usul yi raw na la, nee na di nga sàgg egg ci Yàlla, dina rëcc. Am na nag ñoo xam ne ñii ñoom dañ ne juróom ñaar la, te ñooña mooy ñoom dañ ne al jàpp ci téere bi Yàlla bi, ak roy ci yonent bi Yàlla bi, ak lekk lu dagan, ak moytu mooy, ak bañ a roy, bañ a lor sa mbokkam jullit. Juróom benneel ba nag moo di àq yi nga am ci sa digganteeg say nit yi yëpp nga delloo ko. Juróom ba la juróom ñaareel ba mooy nga tuub dellu ci mbooleem àq yooyu. Loolu imam Sha'rani moo ko wax ne moom moo di ponk tasawuf. Nga gis ne waroo wut. Imaamul Jilaani lu mu wax, moom dafa wax ne moom itam juróom-ñetti ponk la: saxal xalili, rida isaaqa, sabru ayuba la si qad faaka, asharu asharatun li shakri yaa kasa, xurbatu ya suufu musa fa xusa. Moom juróom-ñetti yooyu la ne moom la, te moo di tabak yinte Yàlla Ibrahima gi tabe eggoon ci ku ñëw mu reer law nag, te boo lekkul mu mer, Yàlla ne ko rendil sa doom, mu tabe ba nar kaa rendi. Kooku mooy saxal xalili. Rida Isaaqa wala Ismaila mooy gërëm lu gëm gërëm lu ba nangu bàyyam rendi ko. Sabru Ayuba du di suloo ko laaj Ayuba, xam ngeen natt bu ko Yàlla defoon, loolu itam ca la bokk. Isharatun li Zakariya, ishaara moo di lisaanul xaal, li nga waaraate woon jëfe ko, soo ko jëfee su yàggee ku bëgg a dem àjjana topp la ca. Loolu mooy lisaanul xaal te mooy ishaara. Xurbatu yaa nag mooy nga tëb rank ci biir nit ñi, doonte bokkoog ñoom ab jëmu, nga sax ca la nga ne. Suufu Moussa nag mooy sol woyof ni ay suuf yanke. Siya atun ba yonent Yàlla Moussa doon def mooy dox, mooy def, mooy wër ci àddina. Léegi nag nga daal di cay teg faqru gi nga xam ne moom la sidna Muhammad sallallahu alayhi wasallam nekke woon. Kooku itam loolu la wax. Cheikh Ahmad Tidiane yi gën koo gàttal daan ne tasawuf daal moo di am, moo di imtisaalu amri sil jalali, itinaabi kulli ma an una a fi zairin wa batin ahlu nu a. Loolu daal moom la wax ne min aysu yarda wa jalla wa ala la aysu tarda anta fa faf am wa xilaa. Kooku loolu lépp soo ko seetantalee di nga xam ne amul lenn lu ci gën a alxuraan ak sunna, ndax topp ndigalal Yàlla Bàyyi tere Yàlla ci biir ak biti, fu mu lu di jaar fa mu gërëm te bàyyi fa nga gërëm, loolu kenn du wax ne ay bidaa la, te loolu moo di usulu tasawuf. Léegi nag képp koo xam ne gise nga neneen lu dul noonu mbaa nga dégg leneen lu dul loolu, nanga ko laaj ña ko wax, waaye magi sufiyanke yi ñoom lii moo di seenu yoon. Léegi nag maqaamaat, axwaal ak maqaamaat yi ngay laaj, mënuma la koo wax mu jeex, waaye dinaa la ko daggateel benn par benn ba egg ca axwaal yi, ma wax la xaal mooy lan, incha allahu bu bis bu ma ko mënee yaatal dina ko. Léegi nag ma ñëw ci sa laaj bi nga wax ne mal farqu baynal maqaamaati wal axwaal, maanaam maqaamaat ak axwaal ñu bëree bëri dañ koy jaxase. Mënuma nag ne dinaa wax lépp ba mu egg benn par benn, ndax loolu fii ak ñaari at mënuma ko wax, waaye nag dinaa la mbëmbëstalal escalier yi nga xam ne moom la tasawuf, moom la sufiyanke yi def di ci jaar pour egg ci tawhiid. Ñoom dañ ko dagg par ay escalier, te lépp ci wàllu jikko la ak xol, waaye daanaka jëmm amu ca lu bari, waaye nag jëmm koy gunge. Boo déggee Sëñ Tuubaa wax ne is fil bidaayaati xawfu zanbi yasjuru um wa fi niaayaati ijlaalul jalalaati, te diggante bidaayaat ak niaayaat li fi nekk mooy 1000 ci ay escalier yoo xam ne man nga koo dox door a egg ci tawhid. Escale nag bu ko tubaab tuddee escalier, mooy boo doxee lu mat juróom-ñeent wala juróomi jéego nga fekk fa ab yaatu yaatu muy benn palier, nga taxaw fa noppalu, doxaataat ay jéego dellu taxaw noppalu, doxaataat ay jéego dellu taxaw noppalu. Léegi nag 10 noppalukaay moom la tasawuf def ci jàngalem tawhid, ci entraînement ko ci xol ak jëmm. 10 noppalukaay yooyu tamit diggante noppalukaay bu nekk ak morom ja 10 palier yooyu jéego ñoo fa nekk. Kon 10 noppalukaay, diggante noppalukaay bu nekk ak morom ja 10 nekk fa, soo eggee da nga am 100, te 100 yooyu benn bu ne day jur 10, te 10 yooyu bu eggee mu nekk 1000. Kon loolu xam nga mënuma la ko wax ba mu jeex, waaye nag danaa li tax ma di ci leeral loolu li Sëriñ Tuubaa wax ne isfil bidaayaati xawfu san bi yasjuru um wa fi ni ayaati ijlaalul jalalaati. Léegi maanaam yoonu tasawuf bu doon ab université bu ñuy jàngalee jaamu Yàlla la, ma wax ne daara la joo xam ne 10 classe moom la def. Classe bu ci nekk am na 10 matière, 10 matière yooyu matière bu nekk am na 10 leçon, muy 1000. Loolu mooy tasawuf. Léegi nag bu doon tasawuf école la, ma ne école la bu am 10 classe, classe bu ci nekk danañ fa jàngale 10 matière, muy 100 matière, matière bu nekk 10 leçon la, muy 1000. Loolu mooy tasawuf. Léegi nag boo déggee Sëriñ Tuubaa ne isfil bidaayaati xawfu zan bi yasjuru um wa fi ni ayaati ijlaalul jalaalaati, diggante bidaaya ak ni aaya moom laa lay wax. Xismul bidaayaati moo di première classe, mooy alifun baun, mooy sixième, mooy fi ñuy dalee école arabe. Xismul bidaayaati 10 matière ñoom lañ fay jàng, mooy yaxsatu, tawbatu, muasabatu, inaabatu, tafakkuru, tazakkuru, i'tisaamu, firaaru, riyaadatu, samaau. Yaxsa 10 leçon fa ne, tawba 10, muasaba noonu, inaaba noonu, tafakkur noonu, tazakkur noonu, i'tisaam noonu, xaraar noonu, riyaada noonu, samaa noonu. Kon 100 a ngoogu. Première classe 10 matière a fa nekk yi ñuy jàng, matière bu nekk 10 leçon fa nekk, 100 a ngoogu. Nga dem ci xismul abwaab. Xismul abwaab mooy bu ñaareel bi. Bidaayaat nag fa la Sëriñ Tuubaa dale ak ni aayaat, li ci diggante bi laa lay wax. Léegi nag diggante boo jógee ci bidaayaat yaa ngi dem ci xismul abwaab. Xismul abwaab am na xusnu, am na xawfu, am na ishfaaxu, am na xushuuxu, am na ixbaatu, am na zuhdu, am na wara'u. Te lii lépp jëfi xol la, waaye daray jëmm nekku ci. Am na tabattulu, am na rajaa'u, am na raxbatu. Foofu yépp jëfi xol la, waaye daray jëmm nekku ci, te lu ci nekk munta ñàkk, mën naa laa indi laaya bu ko santaane. Muy ñaareelu classe nga moom itam 10 matière yooyu, matière bu ci nekk 10 leçon fa nekk, muy 100. Léegi ñu romb ko jàll. Nga dem ci xismul muamalaat. Xismul muamalaat itam beneen classe la, mooy ñetteeli classe.
Te moom 10 matière fa nekk. Ci misaal, dama la koy misaale noonu pour mu leer. Riayatu fa nekk, muraaxabatu, hurmatu, ixlaasu, tahsibu, istiqaamatu, tawakkulu, tafwidu, siqatu, taslimu. Te ñoom ñooñi kenn benn benn matière bu ci nekk am na 10 pësini leçon yu ñu la fay jàngal, muy 100. Nga jóge fa dem ci xismul axlaax, muy ñeenteeli classe. Te itam loolu lépp xol a koy def, waaye yoonu jëmm nekkagu ci. Xismul axlaax nag moo di sabru, rida, shukru, hayaau, sidqu, isaaru, alxulqu, atawaaduu, alfutuwatu, al inbisaatu. Muy 10 matière ca classe boobu di xismul axlaax. Waaye matière bu nekk 10 leçon nga ca biir yoo xam ne dañ la ko génneel, bu nekk jox la dalil ci alxuraan. Nga dem ci cinquième classe ba, moo di xismul usul. Kon ahwaal gi dégg goo ko de, ahwaal sori na fu mu nekk. Nga dem ci xismul usul. Soo demee ci xismul usul nag, di nga fa fekk qasdu, asmu, iradatu, adabu, yaqiinu, ansu, dikru, faqru, alxina, maqaamul muraad. 10 matière a nekk ci xismul usul, te matière bu ne 10 leçon fa nekk, muy 100. Su may galee 1000 lay doon. Léegi nag nga dem ci xismul awdiya, mooy classe boobu awdiya. Awdiya yi mooy ihsaan, ilmu, xikmatu, basiratu, firasatu, at taazimu, al ilhaamu, assakinatu, atumaninatu, alhimmatu. Muy 10. Te 10 yooyu itam benn matière bu ci nekk 10 leçon fa nekk, muy 100. Su may galee dina kon dana am 1000. Mu dem ci nag xismul ahwaal. Xismul ahwaal jooju ngay wax nag naan xaal ak maqaam lan lay tekki. Léegi nag waxaguma la maqaam lu muy tekki, dinaa la ko wax lépp, dina leer. Léegi nag nga dem ci xismul ahwaal. Xismul ahwaal nag moo di mahabbatu, alxiiratu, shawqu, alqalaqu, alatashu, alwajdu, addahsu, alhaymaanu, albarxu, addawqu. Te yooyu yëpp ngay gis xolo koy def, waaye yoonu jëmm nekku ci. Muy 10 matière yoo xam ne matière bu ci nekk mën naa la caa génneel 10 leçon, muy 100. Nga dem kon axwaala ngoog. Axwaal yi, xaal li axwaal yi li muy tekki mooy mahabbatu àlla, xiiratu àlla, shawq àlla, xalaq àlla, atas àlla, wajd àlla, dahsh àlla, haymaan àlla, baraq àlla, zawq àlla. Loolu mooy xaal abib mu leer. Léegi nag ñu dem ci xismu alwilayaat, te moo di juróom-ñetteeli classe. 10 matière fa ne: allaxsu, alwaxtu, assafa, assururu, assirru, annafsu, alxurbatu, alxaraqu, alxeybatu, attamkinu. Benn matière bu ci nekk am na 10 leçon, te 10 matière la, muy 100. Nga dem nag ci xismul aqaaix. Xismul aqaaix nag moo di mukashafa, mushaada, muayana, alxayaatu, alqabdu, albastu, astukru, al infisaalu, al ittisaalu, al ittisaalu wal infisaal. Mu di 10 matière ci classe neuvième. Benn matière bu ne 10 leçon nga fay jàng, muy 100. Nga dem nag ca 10e classe ba, te moo di xismu ni ayaat, fa Sëriñ Tuubaa wax ni isfil bidayaati xawfu san bi yasjuru uma fi ni ayaati dal jëlaat. Léegi nag fukkeelu classe ba, te moo fa ngay amee nag sa licence wala boog sa doctorat bu dee ci tasawuf ngay nekk. Foofa lii moo fa nekk: almaarifatu, alfanaau. Seetal nag fanaa u fi ko gaa yi tudd ci ay 40 fan nga rek sikkar ko daanuy gàngiri dof doflu ndof nga jeex. Buñ la waxee nga ne yaa Yàlla def naa fanaa u aarif billaahi laa. Xam nga ne loolu ay caaxaan la, loolu tegul fenn. Ndax wax naa 10 classe yoo xam ne classe bu nekk fukki matière nga fay def, matière bu nekk 10 leçon lañ la cay jox. Te fukkeelu classe ba nag, première matière ba di maarifatu, nga def ci 10 leçon dem ci fanaa u door a dikk. Kon 910 pilier ak 10 ngay def ci tasawuf nga door a egsi ci fanaa u. Te 900 pilier yooyu ak 10 nga mënoo koo dëgg ci diggante ay 2 fan ak i 40 fan. Loolu ay caaxaan la, waaye nag fanaa u demewul noonu. Léegi nag mujj gi moo di al maarifatu, al fanaa u, al baqaa u, al taxqiqu, al talbiisu, al wujudu, al tajridu, al tafridu, al jam'u, al tawxiidu. Tawxiid boobu nag nga xam ne moom la docteur Mouhamad Ahmad Lo di woote, fii nga ci egsee ci tasawuf. Ñële dañ koy yër gëm, ñii dañ koy yëg gëm. Yër gëm nag mën naa nekk, yëg gëm mën naa nekk, waaye yëg yër yëg gëm moo gën. Ndax boo yëgee gëm te yëroo, boo dajee ka yër gëm, su ngeen waxaante lay daane, ndax mënoo indi benn dalil. C'est terminé. Loolu moom amul solo.
Su fekkente ni dangaa yër gëm te yëgoo itam, koo waxal du la dégg, ndax wax bu jógewut ci xol du ci nopp lay yem. Wax bu jógee ci làmmiñ ci nopp lay yem, bu jógee ci xol, xol moo koy dégg. Kii yëg gëm nag bu waxee dañ koy déggal. Yàlla na wax nag lu jub, waaye bu dikkee nit ñi maa Yàlla it ñu ne ko uhu, ndax day yëg di dafa yëg gëm. Loolu moo di yi nga xam ne moo nekk ci diggante bidaayaat ak ni aayaat, di 100 matière yoo xam ne matière bu ci nekk 10 leçon fa nekk muy 1000. Loolu mënuñu koo waxtaane ci 3 at. Loolu moo tax tasawuf man ngaa woote nag ne damay défendre tasawuf, waaye buñ la taajoon ne la wax na loon mooy tasawuf, mënoo koo xam, ndax sa njàng eggu ca, wala boog boo ci sa njàng eggee itam jot nga mayu la ko. Ñi ëpp nag ci ñi défendre tasawuf, buñ la nee lu tax ngay défendre tasawuf, nga ne ndax sama maami baay ab suufi yanke la woon. Loolu kese boo ci defee ne boo ci bëggee défendre tasawuf du sotti, ndax ki ngay waxal dafa jàng te ñi ko jàngal boroomi xam-xam lañu, te moom ay dalil la lay jox di teg ci laayaaki ak i addis. Yow nag di way sama baay, di way baayam, sama maami baay ab suufi yanke la woon. Loolu képp boo ci jàkkaarloog boroom xam-xam da ngay doo wax dara lu tege ci aw yoon. Suñu bëggee mën a leeral tasawuf, nañu futti daraa yi te takk ndigg yi te bàyyi soxla yi te bëgg bàyyi ut xaalis te jàngi xam-xam. Loolu moo gën a wér, waaye xam-xam du lu ñuy donn, dañ koy jàng door koo xam. Yal na Yàlla teg nu ci njub, teg nu ci sellal. Li may mujj a wax nag mooy waxi mag yi sufiyanke yi mu joxe seere ci ne tasawuf du dara lu muy topp sunna. Waaw, léegi nag li maqaama ji ngay laaj te di ko dendaleek xaal maqaama, maanaam groupe yooyu mu nekk ay bidaaya, xismul bidayaat, xismul ahwaal, xismul awdiya, xismu boobu diir bi nga fiy def, loolu mooy maqaama. Maanaam tey bu doon école, boo demee dugg sixième di nga fa def 9 weer te doo fa jóge, boo at mee door a dem cinquième, du noonu la. Waaw, diggante boobu nag année scolaire bi mooy maqaama. Maanaam boo demee ci yaxsatu la nga fay diir ba nga fay def ba nga koy jéggi dem ci beneen diir ba ngay def ba nga koy jéggi dem ci beneen, loolu mooy maqaama. Maanaam bu doon da nga yéeg escalier te di tey def saa yoo yéegee 10 jéego damm koñ, diggante bi ngay damm koñ yaatu yaatu booba fa ne nga xam ne man nga faa toog di fa noppalu, loolu mooy maqaama. Maanaam boo doon yéeg escalier, diir bi ngay am ci durj bu nekk, loolu mooy maqaama. Dégg nga li ma wax? Bu doon école nga di fa jànge, boo duggee sixième di nga fa def 10 matière, matière bu ne 10 leçon fa nekk, waaye 9 weer ya nga fay toog ba loola mokk ba nga at may dem cinquième, loolu mooy maqaama. Loolu moo tax ma ne la su ma eggalee wax loolu yi maqaama, ndax munta ànd ak xaal, ndax xaal moom ca biir la nekk, maqaama nag da ci wet gi la nekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi nag li may tëje mooy waxi boroom xam-xam yi sufiyanke yu njëkk ya. Waxuma ñoom maam Sëñ Tuubaa, ñoom maam Si Daaji Malik, ñooñu yàgguñu fi. Ña gën a jegeñ Yonent bi, gën a sori te nga xam ne fa la càlla la nga jaare, ñooñu laay wax. Soo demee ci imam Abul Asan Az-Zasali, te imam Abul Asan Az-Sasali sëriñam moo di Abdou Salaam Ibnu Masis. Abdou Salaam Ibnu Masis moo jox imam Saasali wird. Imam Saasali moo jox imaamul Kurdi wird. Imaamul Kurdi moo jox Cheikh Ahmad Tidiane wird. Loolu noonu la wéri. Man na maa jàll nag ca kële ba dem ci yonent bi, waaye du ko jar. Léegi imam Saasali moom mu nga xam ne moo jox imaamul Kurdi yi wird wi, mu jox ko Cheikh Ahmad Tidiane yi, lan la wax ci sufiyanke yi? Dafa ne: man daa ila llahi taala bi gayri ma daa bihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa huwa bidaiyun. Daana waxit ne: ida lam yuwaazib alfaqiru ala xuduri salawati alxamsi fi ljamaati fala taaba bihi. Imam Zasali dafa wax ne képp ku woote jëme ci Yàlla te woote woo ca na mu amat wootee, nee na kookay bi daa lay woote. Man daa ilallahi taala, ku woote jëme ci Yàlla suñ boroom, bi gayri ma daa bi rasulullahi, te woote woo na mu amat doon wootee teg ko ci sunaam, fa huwa bidaa yi, kooka bidaa doongo lay wootee. Waxaat na it ne sufiyanke bu dul dem jàkka bu ko faale. Ida lam yuwaasib alfaqiru, faqir mooy sufiyanke danañ ko tuddee, ala uduri salawaatil xamsi fil jamaati, nee na fala taba bihi. Sufiyanke bi bu saxalul Di teew ca jàkka ya di julli julli juróom, bu doon naaw di dem asamaan it bu ko faale du tekkiwul dara, ndax juróomi julli yi Yàlla santaane ci bis, ku ko munta dajal ca jàkka ja lewanu jaay du saf, du nu saf, ndax nekkoo ci dara. Ba léegi itam am na ku ñu wax Imaamul Junaydi, mu wax ne law nazartum, Abu Yazid al-Bastami, waaw, Abu Yazid al-Bastami wax na ne law nazartum ila rajulin utiya min al karamati ata yartaqiya fil awaa'i fala taxtaru bi i ata tanduru kayfa tajiduna u inda al amri wa nahyi wa ifsul ududi wa adaa'i shariati. Moom nee na su ngeen gisee nit koo xam ne jox nañ ko ci karaama ba muy yéeg ci kaw jaww ji, bu mu leen wor, na ngeen ko wisit xool ba xam ndigali Yàlla ya ak tere ya fu mu ca nekk, ndax ma ngay def ndigali Yàlla ya di bàyyi tere yam déet. Ngeen xool ko ba xam dayale Yàlla yi muy hududullahi ma arimuhu ya bàyyi na kum déet. Ngeen xool ko digganteem ak sharia te moo di arkaanul islam, ndax matal na kum déet. Su ko matalul sànnil ca xaj, tekkiwul dara. Ba léegi Imaamul Junaydi wax na ne aturuqu kullaha masdudatun ala al xalqi illa man ixtafa asara rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa tabaa sunnatahu wala sima tariqatahu. Imaamul Junaydi nee na mboolem yoon yi jëm ci Yàlla yépp a mag ba mu mooy wennaw yoon, mooy yoonu topp yonent Yàlla Muhammad ci sunnaam, sax ci aw yoonam. Ba léegi Imaamul Junaydi wax na ne man lam yaxfasil qur'ana wa lam yaktubil hadisa la yuqtada bihi fi asal amri li anna ilmuna haza muqayyadun bi usulil kitaabi wa sunnati. Nee na képp koo xam ne tariwul kaamil bi, jàngul hadis, te nab sufi yanke la, kenn du roy ci moom ci dara, ndax xam-xamab tasawuf kat ñi ngi ko tënk ci ponki alxuraan ak sunna. Kon sufi yanke boo xam ne du la ne Yàlla nee na, du la ne yonent bi nee na, waccal mu dem, de ab tappalekat la. Sufi yanke boo xam ne soo ko ne Yàlla nee na du dégg, soo ko ne yonent bi du nekk dégg itam, waccal mu dem, kooku ab tappalekat la, du sufi yanke. Imaamul Junaydi bi nga xam ne nag moom ci am ngiram la mboolem sufiyanke sénégalais yi nekk, moo wax loolu, moo ne ku mokkalul alxuraan, jàngoo hadis, boo dem sufiyanke it kenn du roy ci yow ci dara, ndax xam-xam tasawuf kat ñi ngi ko tënk ci alxuraan ak hadis ci sunna. Kon nag daanaka ab sufiyanke moo dem salafi yanke daanaka nag. Imaamul Xasaali itam daana wax ne innal muhaqiqina qaalu law ra'ayta insanan yatiru fil awaa'i wa yamshi alal maa'i wa huwa yata'aata amran yuxaalifu shar'a fa'lam annahu shaytaan. Imaam Xasaali nee na góor Yàlla yi mag yi de daanañu wax ne boo gisoon nit muy naaw ci kaw jaww ji, gis ko muy dox ci kaw ndox mi te du nuur, waaye ngay gis muy saxoo loo xam ne dafa dëppoowut ak sharia, xamal ne kooka seytaane la, na nga ko bàyyi te xam ne kooka seytaane la. Kon loolu rek dafa doy ci ñu xam ne tasawuf sufiyanke yi mag ya kat la ñu woote moog li salafi yanke yi woote benn la, te ñooñu ñooy ñi fi sos ngir mi. Li seeni wax nag boo ko tebbee te ne sufiyanke nga, na la wóor ne awoo ci aw yoon, yaa ngi aw ci aw ñal. Léegi nag li may tëje mooy sufiyanke day bari lu muy sikkar turu Yàlla, moo di métier, day sikkar ba mel ni dof. Sufiyanke day am wirdu suba, wirdu ngoon. Sufiyanke day am laasim, day am wasifa, day am hadara, lu nekk lay am. Waaye ñooñu loolu yëpp xeeti sikkar la. Bu fekkee ni nag yaa ngi koy def te royoo ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sa yaakaar Yàlla du sotti, sag dem àjjana séentuwoo ko, ndax Yàlla nee na laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjullaha wal yawmal axir, ba noppi nag door de zakara la ak kasiran. Su fekkente ni dangaa yaakaar Yàlla, yaakaar bis penc ne di nga fa tekki dara, di sikkar guddeeg bëccëg nga topp turu Yàlla di ko sikkar, da ngay roy ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam roy bu rafet. Waaye foo tollu dara say nopp, laa ilaaha illallah guddi, laa ilaaha illallah bëccëg, buñ ne julli nga sànni loxo ne du ma ko def, buñ ne war nga lépp lu yonent bi doon def daal, buñ la ko wax ne du ma ko def, ba noppi te nga ne daw ab sufi yanke nga, aarif billaay nga, ci aqiiqa nga nekk, nekkoo ci aqiiqa, ci nax sa bopp nga nekk. Yàlla na Yàlla tëndu ci ñu tënku sellal. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Loolu mooy laaj yi nga xam ne sëñ Habib laaj nga ma ko, ma jox la ko benn par benn. Bu nu Yàlla defalee suba nag jot, buñ duggee ci waxtaan itam, Xanaa benn bunt la ñuy def débat, waaye lii nga laaj lépp mu ne si ko débat ci weer, waxantumaa ñu bëgg koo débat ci benn waxtu. Bu fekkente ni bëgg nañ koo débat ci benn waxtu, ñii débat duñ wax lañ bëggoon a wax, wala ki ñuy laaj du mën a tontu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu. Waaw, Serigne Cheikh, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Mbokk yi doon topp waxtaan wi xam nañ ni gàtt na lool lool, waaye xañ na ni mu demee la, ndax diggante bi sëñ Cheikh noppee ak bi may duggaate sax am na diggante, ndax danoo demoon jàkk ja. Te xam nga ni kuy digle sengaay da ngaa war a sangu. Dégg ngeen ci biir waxtaan wi kenn ci sëriñ yi muy wax ni ku dul respecté suñu julli juróom yi di jëfandikoo alxuraan ak xadis, kenn du ko topp, kenn du ko diglu. Te moom mi tamit doon waxtaan imaam la. Yooyu nag mooy tax léeg-léeg xañ na bu ñu tàmbali woon 6 heures pile mën naa mu gën a yaatu, waaye li doon daw bi 6 heures jotee am na solo ci liggéey bi la bokk. Kon noo ngi leen di jéglu nag te di leen wax ni leen Sëriñ Cheikh noppi na ngir joxe xam-xamam ci fànn yu bare yu wuute, ndax ku ko dégg xam ni li mu doon wax nii lu mu maîtriser la, te fu ko waaye mën a dégg nag ba am lu mu ko ci bëgg a laaj dalil ba moom sawar na ci pour nga laaj ko ko lool ak ku mën a doon. Yooyu ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax ala kulli haalin. Kon daal noo ngi ko yemal fii tey rek, ndax nekk nañ ci ay yitte yoo xam ne bu ñu sañoon dañuy julli ba noppi continuer comme ni mu ko junjee, waaye xat-xat yi tax na ba dañ koy bàyyi rek ba beneen yoon incha allahu nu ñëwaat ak moom nag ci mu gën a faram-fàccee ci yi nga xam ni moo des ci laaj yi ñu ko waroon doon gaaral. Leen jégalu ci gàtt gi bu baax a baax. Kon seen mbokk Mamadou Habib moo leen di tàggu fii ci alfikru as-suufi saxiix ci jitaayu alxaq thabit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, di leen jégguluwaat rek ci gàttaayu waxtaan wi. Maa ngi leen di jéggulu bu baax a baax a baax baax baax, ndax keroog danoo julli woon ñëwaat, tey jii nag nu am ngànt luy tax duñ ko mën a defaat, waaye moom comme jëmm jaa ngi fi rek incha allah, te xam-xam bi moom mi ngi fi. Li ma waxoon sànq rek, numéro mi ngi noonu. Koo xam ne wax ji am na lu la ci leerul rek nga digluwaat ko, digluwaat ko, bu leerul it moom nga woo ko incha allah. Mi ngi fële ci Gandigaal ci wetu Mbuur, Imam Cheikh Gueye, ku xam li muy wax lool te mi ngi koy jéem a dund bu baax, di dund ak taalubeem ci wàllu manhaju tasawuf. Kon noo ngi leen di jégaluwaat fii rek ci gàttaay gi. Dañoo jàppoon ne war nañoo mën a ñëwaat, waaye xool na léegi léegi rek xam ne duñ mën a continuer waxtaan wi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah.